Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax ci mbiram nit ku génn àdduna. Waxoon naa la ci démb lu bari ca denc gaak gannaaw biñ ko dencee, yi ñu sopp ku ko ko defal gannaawam. Waaye tey dama lay wax, bi nga toogee rek ñi tàggee la sa mbokk wala sa xarit wala sa soppe, te kuy jullit rek sa mbokk la, la nga war a njëkk a wax rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati haadihi. Am na riwaay boo xam dafa ne fi musibati rek, wa axlif lii xayran minha. Yonentu nee na képp ku ñu tàgge nit nga wax lii, ki nga ko waxal fu mu la mënoon a féetee Yàlla xam, Yàlla dana la huutalal ku ko gën, Yàlla dana la ca payooral. Moo tax mu ne ilaa ajarahu llaahu fi musibatihi wa axlafa lahu xayran minha. Kon baat la yu am solo, waaye buñ la tàggee nit rek nga ne ay, wala ñu tàggee la nit nga ne ëw, nga ñi wala ñu tàggee la nga ne ndaw ay. Moom daal waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, muy baat boo xam ne ñun rek la ko Yàlla jagleel, ñun xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeet yi ñu jiitu woon xamuñ ko. Moo tax yonentu Yàlla Yaquba ba ko nattu ba dalee ca doomam ja Yuusufa rek, mu ne waa asafa ala Yuusufa. Bu xamoon inna lillahi rek li kon moom lay wax. Xadis boobu ma wax la, Muslim solo na ko, imaam Ahmad, mu bokk ci xadisu Ummu Salmata ya. Moo tax Abu Salmata ba mu génnee àdduna, yonentu bi sol dàll ñëw di ko jaale si, wax Ummu Salmata ne ko waxal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko pour Yàlla wuutalal la ko gën sa jëkkër ji. Mu ne ko loolu moom yaakaaruma ko, ku mel ni moom desatut ci góor ñi. Ndaw góor gu man jabar, ndaw ko xam yërmande, ndaw ko baax. Comme Yàlla la yónni nga sant ma ko, danaa ko wax rek, waaye waxuma ko ngir yaakaar ku mel ni moom, waxuma la ku ko gën. Yonentu bi ne ko wax ko rek, mu wax ko. Ba mu ko waxee jàpp ténj yi 4 weer 10 fan, liggéeyam jeex, yonentu bi sànni ko buum. Lu nit gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne yonentoo gën jëkkëram. Kon ko amati musiba wax lii, da nga xam lu gën li nga ñàkk. Musiba ma namuma ca dee rek, namuma ca deele rek, waaye xatta bu fekkoon ne dangaa yore woon oto mu accidenté, wax ko, da nga xam oto bu ko gën. Boo yore woon oto pneu ba crevé, wax ko, da nga xam pneu bu ko gën. Bu pare-brise ba tojee, wax ko, da nga am bu bees bu ko gën. Sa néegam ñax bi bu lakkee, wax ko, da nga am seng. Sa seng bi bu xeddee ko naaw, wax ko, da nga am terrasse.
Sa tool bi bu yàqoo, wax ko, da nga am tool bu ko gën, wala nga am xéewal gu gën la nga naroon a am ca tool ba. Yonentu lu mu wax dëgg la. Wa maa yantiqu anil hawa, te moo ko wax de. Man istarjaa inda al musibati jabbara allahu musibatahu wa axsana uqbaahu wa jaala lahu xalafan yardaahu. Demal nga seeti ko, Imaamu Tabaraani moo génnee hadis boobu. Ibnu Abbas dafa daan wax ne dee njàqare la, bu dikkalee kenn ci yéen dee ak mbokkam ma, na wax rek: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wa inna ila rabbina la munqalibuun. Allahumma uktubhu fi lmuxsinin wa jacal kitaabahu fi illiyin wa axlif aqibahu fi l axirin. Allahumma la tuxrimna ajrahu wala taftina baadahu. Imaamu Tabaraani moo solo waxe Ibnu Abbas jooju, mu ne dee njàqare la, kenn ci yéen bu mbokkam dee na wax ne ñun Yàlla ñu moom, ci Yàlla rek la ñuy dellu. Mooy wëlbatiku waay ba suñ mbokk mi, Yàlla nga ko bind mu bokk ca ñi daan rafetal, Yàlla nga jël ko boole ko ca ñay dëkk illiina, Yàlla nga ko wuutal bu àllaaxira, tabaarakallaahu, wutal ko maanaam ci njabootam gi. Yàlla boo ñu xeñ payooram, Yàlla boo ñu nattu gannaawam. Buñ la tàggee nit, lii ngay wax. Boo amee nattu bu la mën a dal ci kaw suuf, waxal lii, donte sa dàll wi moo dagg, wax ko, da nga am dàll wu bees. Demeet yonentu toog na sax, làmp ñëw, maanaam ngelaw li ñëw fay sondeel ba, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aysa ne ko courant bu coupé lu ci jar loola? Mu ne ko lépp lu naqari julli rek musiba la, te musiba lu ko bu dalee julli lii la war a wax. Kon bu courant coupé, wax leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Luñ la boo déggee kàddu gu la métti, ñi wax la ko ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ka la doon xas na mu ngi di la tagg. Kii denc ngeen ko nag, dem leen di ko siyaara ji. Siyaara ji bàmmeel ci njëlbeenu lislaam dafa xaraamoon. Ku mos a dee, boo ko xasee denc, jeexal leen fa, bu fa kenn demati. Loolu mooy doon li xew ci njëlbeenu lislaam. Ndax yonantu bi Yàlla xamal na ko ne ko tey musiba mii di Venus bi dugg diina ji yépp mi ngi soqee ko ci bàmmeel yi. Ña jiitu woon niti yonantu Yàlla Noox ya dañ daan def nit ki bu génnee àdduna rek ñooña bi tabax istati bu niroog nit kooka noona ca armeelam ya. Ba ñooña raafee di ko fàttalikoo nit kooka, ba ñooña raafee, soo ko defee nga ñëw seen gannaaw nag ñëw di jaamu ñooña, tuddee leen Nasru, jël boppam tan wékk ko ca Suwaa, Yaxuusa. Moo tax Alquran di wax ne laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuqa wa nasran wa qad adallu kathiran. Foofa la jaamu nit, maanaam fonk ko, ñu commencé ca jaamu ay istati, samp ay xiram di ko jaamu. Ñenn ña ñëw ñàkk fayda, tamp ay istati, yaa ko defar ba pare topp ko di ko jaamu. Yàlla nag yëg ne diina ji Venus bi ko njëkk a dugg, mi ngi ko duggee ci nit ku dee, nit ñu dee ñu màgg, ñi tabax ay istati ci seen xabru ya di leen ko fàttalikoo. Ñooña raaf, ya ñëw seen gannaaw di seeni doom, seeni sët di leen jaamu. Loolu la fi yonantu bi fekk ba Màkka, ñu samp fi lu ëpp 300 istati ak 60 ca Kaaba ga di ko jaamu. Jàpp na jenn yàlla mënta xam soxlaay nit ñi, soxla bu ne ak yàlla ja koy réglé. Ñu ne yàlla ji mooy régler problème mu liggéey, ndax yàlla ju bari soxla. Ñu ne yàlla ji mooy régler problème mu santé. Ñu ne yàlla ji mooy régler problème mu bor. Yàlla ji mooy régler problème mu social. Yàlla ji mooy régler problème mu politique bi. Ku ca bëgg loo say bëgg a faloog yooyu, demal nga ñaani ko. Noonu lañ ko toppee ba mat 300 soxlaa 60 ak lu teg. Yonent bi ne maa ngi leen di woo ci jenn yàlla joo xam ne lu ngeen xam ci lu baax mu dencal leen ko. Lu ngeen soxla bu ngeen ko ko ñaanee mu jox leen ko, bu ngeen ko ñaanu sax mu jéppi leen. Léegi nag ñu ne ko jenn yàlla kooku jooju yàlla wurus laam, xaalis laam, përëm laam, ci la qul huwallaahu ahad wàccee. Léegi nag bi yonent bi ñëwee, Yàlla yónni ko, mu ne mu xamal saxaaba yëpp ne ku sa mbokk dee, mbaa sa yaay, mbaa sa papa, mbaa sa soxna, denc ko tëggëj fa, bu fa demati. Bi mu demee nag ba yëg ne xol yi màndi nañ ci wéetal Yàlla ak bëgg Yàlla, Nga xam ne amatul dara lu mën a fees seen bët yi ku dul Yàlla. Ci la yonent bi naan léegi maa leen tere woon ngeen dem ca armeel ya di siyaara ji nit ku dee, man ngeen a dem ndax dana leen fàttali àllaaxira, dana leen dëdduloo àdduna. Moo tax texte bi nii la demee, hadis bi: kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuuri, alaa fazuruha fa innaha tudhakkirukumul axirata. Imaam Ahmad moo ko solo ak Muslim. Xam na riwaay boo xam ne dafa ne rek kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuuri fazuruha. Xam riwaay bu ne alaa fazuruha fa innaha tuzhidu fi dunya wa tuzkirul axira. Dem leen ngeen defi ko ndax dana leen dëdduloo àdduna, dana leen fàttalee àllaaxira. Kon siyaare bàmmeel dafa xaraamoon ci njëlbeenu lislaam, ndax booba xol yi màndeeguñ ci wéetal Yàlla ak bëgg ko. Yonent bi xam ne bu hubbee porte booba rek la daloon ña jiitu woon nga niti Noox ya mooy dal xeetam wi, kon ñi alku. Ba ñu demee ba xol yépp meen màndi Yàlla, gisatuñ lu dul Yàlla, bëggatuñ lu dul Yàlla rek, mu door a yoonal lii. Moo tax médecin dafa war a xereñ, war na xam médicament bi muy bindal malaatam bi ban jamono la ko war a bind. Bu ko naanee ba ci kanam mu ne ko bàyyi ko, wala mu ne ko bul jëlagum bii, bàyyil ba yegg ci nangam door koo jël. Loolu la ñu daan yonent bi defal, moo doon médecin wu médecin yi. Waaye bul jàpp ne médicament baax na rek, waaye baax na ci jamono ju ne, baax na ci nit ñu ne, baax na ci xeet wu ne. Boo ko defee yàq lu bari. Xam na loo xam ne lu dara baax baax baaxul ci ñoom. Su ko defee nag, gannaaw si gi nag mu hubbi buntu booba, xam ne léegi siyaara ji bàmmeel baax na, dañ ci jëlee dëddu àdduna, dañ ci jëlee fàttali ko àllaaxira. Ndax lu nit ki dëgër dëgër xol, alal tere koo nelaw, ndomba tànk tere koo nelaw, bu demee tey fi ñu denc koo xam ne kenn gënu koo rëy ndomba tànk ci réew mi, mais ni tey ñu denc fa président Senghor, wallahi da nga ne haa, ndomba tànk gu ma mën di takk, kii moo ma ko njëkk a takk. Nga fàttaliku ko rek, dootoo bëgg ci dara ci àdduna bi. Loo bëri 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 alal, wallahi boo demee ba seet gaa yu baax yooya, tabaarakallaahu, ku mel ni Jili Mbay, lu baax lu nekk def na ko fi, nga tiim xabroom ba, da nga ne waaye lu ma mën a xam ci alal bëgg caa def lu baax, kii lim def mënuma koo def, lim am mënuma koo am, même su ma ko amoon mbaa ma def ko sax moo ma ca jiitu woon. Nga dëddu àdduna. Loo baax baax baax, boo demee ba denc fi, ba tiim fi ñu denc Cheikh Umarul Fuutiyu, nga tiim fi ñu denc El Hadji Abdoulaye Niass, fi ñu denc Xaadimu Rasuul, fi ñu denc Seydil Hadji Malick, hee, da ngay yëg ne maqaama ba ma doon man di xëccoo di ko mu teree maa nelaw, ñii ñoo ma ko njëkk a takk, te fañ ca xegg mënuma faa xegg. Su boobaa wallaahi loo jàppoon sa àdduna da nga ko gën a da nga ko sànni, gën a bëgg àllaaxira, gën koo dëgmal. Nga yëg seen xabru ya na muy dundee ak na fa nit ñi di bàggantee dem di fa siyaara ji. Su boobaa ala kulli haal dana la dëdduloo àdduna, xemem loola àllaaxira. Kon nag looloo tax yonent bi yoonal siyaara ji bàmmeel gannaaw ba mu ko teree ci yooyu yëpp. Moo tax kon boo nekkee politicien dem fekk fu ñu denc politicien, ah, xanaa kon da nga wàññi ni ngay politique mbaa nga rafetal ko. Boo nekkoon ab ministre ñëw fekk fi ñu denc ab ministre, da nga rafetal sa ministère ba, wàññi yeneen ya nga doon def. Nga nekkoon ab gouverneur ñëw fekk fi ñu denc ab gouverneur. Nga nekkoon borom xam-xam ñëw fekk fi ñu denc borom xam-xam. Nga nekkoon ab sëriñ ñëw fekk fi ñu denc sëriñ bi. Nga nekk ilimaan ñëw fekk fi ñu denc ilimaan ji. Ngay xale bu góor doon sa buntu àdduna ñëw fekk fi ñu denc sa morom, mën naa am yaa ko mag. Yii yëpp am na lu muy def ci xol. Loola muy def ci xol nag, góor soxla na ko. La muy def ci xol tamit jigéen soxla na ko. Moo tax jigéen bu melee nam war a mel ci colaay gu yiw, dara feeñ lu dul ténq ya, dara feeñ lu dul xar-xaram ba, mu dox dox gi yiw, tàggu jëkkëram su fekkee am na jëkkër, bu amul jëkkër mu tàggu waajuram ne ko damaa bëgg a dem ca xabru ba siyaara ji nangam, bu ko joxee autorisation ñu ne dagan na. Demal ca Fiqhul Waadix, wax na ko mu ne ida xarajat ilayha bi idni zawjiha aw waliyiha li tadakkuri l mawti wa umuuri l axirati, te xayru mutabarrijatin wala mutaatiratin wala naadiyatin wala naaxiyatin wala yuxsha minha al fitna. Mu ne kon dara nekku ci, wa ilaa nag xaruma alayha al xuruju li ziyaara. Kon lii la ci borom xam-xam yi wax. Aïchatu Abdullahi ibnu Mulayka mooy nettali ci fiqhu sunna, Mu ne dañ koo dajeeg moom mu bàyyee ko ca xabru ya. Ñu ne ko loo fiy def? Mu ne maa ñëwoon siyaara si. Ñu ne ko yonent bi terewut la woon ko woon. Mu ne ah kay, dafa ñu koo digalaat. Ba mu waxee kuntu nahaytukum an siyaaratil quburi, duggoon nañ ngeen dugg. Allah fasuuraha, waaw jooja taxliib la, dugg ngeen ñu dugg ca. Moo tax kon jigéen bu melee nam war a mel dem xabru, kenn du ko ko tere siyaara ji. Waaye su fekkee bu demee di jooy, bu demee di déjjatu, bu demee di wax wax joo xam ne Yàlla gërëmut ko, wala buy dem melokaan wa mel war a melokaanoo du baax, wala bu demee jaxasoo fa ak góor ña ak yooyu, tere nañ ko na toog ca kër ga, dugg ci waqarna fii buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula. Kon xabroo ngoog ak niñ koy siyaara jee, bañ a def nag suñ mbokk égyptiens yi di ko wutal benn waxtu woo xam ne bu jotee ñi sañ sa jëm ca xabru ya. Déedéet, siyaara ji xabru moo amul waxtu, foo jekkoo ci yow rek demal. Moo xam bis bu ne la, moo xam ajuma ju ne la, moo xam altine ju ne la, nga dem siyaara ji tabaarakallaahu ñañ denc ca xabru ya te mel ni nga war a mel. Boo demee tamit ba yegg ca xabru ba, booy dugg rek, ala kulli haal la nga war a njëkk a def mooy nuyu ña fa nekk, ne assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin wa inna inshaa allahu bikum la laaxiquun. Loolu la yonent bi daan wax bu duggaan ci xabru yi di siyaare. Imaam Ahmad moo ko indi ne waay waay yéen ñi dëkk ci kër yi di ay jullit ak di ay way jébbalu, waaye ngeen ñoo jiitu rek, waaye léegi tey ñi ñëw ñu ngi leen di topp de. Wa nasalullaha lana wa lakumul aafiya, ñi ngi ñaanal suñ bopp di leen ñaanal Yàlla yiw. Omar ibnul Xataab bu demaan siyaara ji armeel li la daan wax assalaamu aleykum ahla diyaari minal mu'miniina wal muslimin. Ba mu ko waxee benn ba pare, mu xool xabru ya gaa ya tëdd ca Madina, mu ne ah, dama leen di laaj lan moo xew fii yéen ñi fi tëdd. Ñëpp ne tekk, kenn tontuwut ko. Mu ne su ngeen ma waxut li xew fii, danaa leen wax li xew seen gannaaw. Maa ngi leen di xamal ne kër ya ngeen tabaxoon bàyyi ko gannaaw yëpp, nit ñi dëkkee nañ ko. Tool ya ngeen fi bàyyi woon, nit ñaa ngi koy bay. Waruwaay ya ngeen fi bàyyi woon, nit ñaa ngi cay war. Ñaareel bi, maa ngi leen di xamal ne soxna ya ngeen bàyyi woon gannaaw, góor ña ngeen bàyyi gannaaw takk nañ leen. Ñetteel ba, maa ngi leen di xamal ne seen doom ya ngeen bàyyi woon gannaaw, nit ñaa ngi leen di yónni di leen doxlee ay soxla. Waaye ñeenteel ba, maa ngi leen di xamal ne xalal ji ngeen fi bàyyi woon gannaaw yëpp, séddoo nañ ko seen gannaaw. Juróom yi de moo xew seen gannaaw, xaw ma nag yéen lan moo xew fii. Yàlla yenkiwal ko kàddu goo xam ne ma ngi koy dégg waaye déggut jëmmam ja. Ñoom ñu ne ko Omar, ñu ngi lay xamal ne lépp luñ jiitaloon ci xiw jot nañ ca, lépp luñ jiitalutoon réccu nañ ko. Suñu yëgoon suñ dund bi yépp dañ koy jeexal ci defi xiw rek. Demal, ñun de lii moo xew ci ñun. Nga ñu ngi lay xamal tamit ne yax yu fënax, yaram wu ràpp wu ma ngeti ko moo fi nekk ci biir. Luñ defoon ci lu baax jot nañ ca. Omar nag dégg loola kàddu yooya, tabaarakallaahu, kàddu yooya ba mu ko déggee déggal nañu ko ñun ñëpp. Kon nag képp ku génn àdduna, tabaarakallaahu, boo fi bàyyee dëkkuwaay gaa yi dëkkee ko, boo xamul sens sax yaroo sa njaboot gi ñi fay mooy Yàlla. Soo amul sens, tabaarakallaahu, ci alal ji nga fi bàyyi gannaaw yépp ñi séddoo ko. Waaye yonent bi daana wax ne nit ñi daal dañoo dem ba lañ leen war a donn ci alal moom lañ gën a xiir lañ war a jiital seen bàmmeel. Te àllaaxira moom jiital la nangu. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Kon ñaanal loolu nga dugg. Boo duggee dana yell ci kii siyaare bàmmeel na ànd ak dal, na ànd ak wegu. Boo fa demee bul ree, boo fa demee bul wax, boo fa demee na nga maîtriser sa téléphone bi, bu mu fa nekk di sone, bu fa huyu benn appel. Su ko defee tamit gannaaw ba nga leen nuyoo, ñaanal leen Yàlla, soxla nañ ko. Jàngal fatiha, jàngal qul huwallahu 11 yoon, jàngal salaatu ala nabi, nga def ko muy ak jaamu Yàlla ba pare ne payoor gii yéene naa ko ñu tëdd fii, ndax dama leen koo dimbalee, yëg naa ne mënatuñoo yokk seen jëf yi ci julli, du xoor, du joxe asaka, te Yàllaa ma sant ma dimbale ku néew doole, te ñii ñoo ñu néew doole. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Mu jeex. Nit ki tamit bu génnee àdduna, lu mu baax baax, bul dogu ne aljaana lay dem, rafetal njortu rek. Lum bon bon bon, bul naagu ne safara lay dem, rafetal njortu rek. Keroog ba Usmaan ibnu Mas'ud génnee àdduna, mooy saxaabi yu bi njëkk génn àdduna ci Madina. Soxnaam ndeysaanam ne ko maa ngi lay ndokkeel ci aljaana ji ngay jëm. Yonent bi xool ko xool ak jéppi ko.
Ne ko ku la xamal ne aljaana lay dem? Mu ne ko soxna sa ne ko kii di doon sa njaab ca sab jàmbaar fàkk tëdd, nekkoon sab àndandoor, loo soxla mu def ko. Mu ne ko man mii di wax ak yow sax xawma fu ma jëm. Nit ñëpp nag keroog lañ jàqal Sayyidina maanaam Usmaan ibnu Mas'ud ne kii de maa foog ne yonentu fa xamul ci moom yaakaar. Waaye keroog ba gaa yi xamee ci moom yaakaar mooy keroog ba Seynabu doomam génnee àdduna moom yonentu bi, mu ne yow Yàlla, Yàlla nga ko xaj ca suñ gaa yu baax ya jiitu woon ku mel ni Usmaan ibnu Mas'ud. Gaa yi ne ah ande ko Usmaan ku baax la di, yonentu dafa bañ ñu dogu rek, nañ yaakaar waaye buñ dogu mbir yi kenn du ca dogu di, dañuy ku ñuy saraxu rek. Aljaana nit fa mën a jaamu Yàlla lu la fa dugal. Benn seconde aljaana nit ki mënta jaamu Yàlla lu la fa dugal. Jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci ay malaaka, ci ay nit, ci ay jinne, ci ay yonantu, mënuñ buñ ko tegoon ci benn baskil mënta jënd benn seconde aljaana. Kon nag aljaana moom boo gisee suñ jaamu yi yépp mooy dañuy feeñal ak toroxlu ci Yàlla, wan ko ne ko xamuñu, mënuñu, xamuñu, dañoo bëgg nag nga sarax ñu rek aljana. Toroxlu gi ci julleeg, ci xoor ak dem Màkkaak, teraxlaayu geeg, xeewu guddi yeeg, jàng alquran geeg, jokk bokk geeg, toog ci suuseeg, toroxlu geeg lépp ak dëddu àdduna geeg yépp dañoo bëgg a yërëmtalu. Ndax noo gën a yërëmtaloo gën a xeeyoo sarax. Bu ko defee nag bu ñu yërëmtaloo noonu nag ne ko yow Yàlla, waaye ngir Yàlla dimbale ñu sarax ñu aljana, yow Yàlla dimbale ñu ci sa mbaax sarax ñu aljana. Yow nag kuy saraxu saraxaguñ la, mën ngaa dogu ne man bu ma demee dañ may sarax, ku la ko wax? Wala diw takk ba bagaasam dem di saraxu ji, xeggagut, xamagoo, wala xegg na nga naan ndax bu demee dañ ko sarax, ku la ko wax te loo ca xam? Kon rafetal njort ne bu demee mën naa dajeeg sarax, waaye nag bul dogu ne mukk dana dajeeg sarax ba, yaakaar ko rek. Kon bu ko nit ki baaxee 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 ba nga téye sa làmmiñ wu rëy wi naan kooku kay ma nga aljana, xanaa keneen la ñuy wax kay, waaye kooku kay ma nga aljana, ku la ko wax? Yow mi koy wax da ngaa xam foo jëm. Bu fi nit ki nekk bon ba nga yaakaar tamit ne waaye kooku kay Yàlla mënu koo jéggal, boo ko waxee Yàlla da lay wan ne ah sama yërmande ñi ngay limité, moom yërëm naa ko, yow miy wax ne man sama yërmande ji mënuma ko cee yërëm, ma tàbbal la safara. Kon nañuy rafet njortu rek ci jaami Yàlla yi te xam ne Yàlla moo moom jaamam yi, moo moom xéewalam yi, moo moom mbugalam yi, ku ko neex rek mu teg ko ko, kenn mënu ci dara. Nañ ciy bàyyi xel. Moo tax keroog ba Seynabu génnee àdduna, yonent bi ne alxiqi bi salafina saalixi alxayri Usmaan ibnu Mas'uun. Imaam Ahmad moo génnee xadis boobu, la saxaaba yi door a rafet njort ci Usmaan ibnu Mas'uun. Yow jullit bu may dégg nag, maa ngi lay ñaan, lu mbir yi métti métti, situation boo mën a dund, lum naqari naqari, bul mbébét dee. Ndax léeg-léeg nit ki nekk dund ay jafe-jafe, ndeysaan, ñàkk dépense, wala mu feebar, wala njabootam bon di ko teg naqar, fu mu toll mi ngi taxoo gàcca, mi ngi dund ci ay jafe-jafe, ba mu taxaw naan sama dund bi dee ko gën, man kay su ma xebee dee. Loolu kenn du ko wax, kenn du mbébét dee. Yonent bi nee na laa yatamannayanna ahadukumul mawta li durrin nazala bi, fa in kaana laa budda mutamanniyan lil mawti falyaqul allahumma ahyini maa kaanatil xayaatu xayran li wa tawaffani ida kaanatil wafaatu xayran li. Mu ne bu kenn ci yéen mbébét dee ak lu situation ba métti métti, su fekkee daal dem na ba mënoo koo ñàkk mbébét, waxal na yow Yàlla, su fekkee dund a gën ci man dundal ma, su fekkee dee a gën ci man nag ma rey. Kañ nga sañan mbébét dee? Mooy loru loru loo ragal mu gaar si yàq sa diine, ne man daal lii ma gis fii may dund, su ma fi continuer dund te mënumaa déplacé wu, xam naa ko boo ma tuut sama diine dana yàqu. Kon nag foofa rek la mbébét dee daganee, fekk pexe yépp jeex na. Waaye bu dul loola rek bul mbébét dee mukk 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 mukk. Feeg yaa ngi dund xam na loo man, feeg yaa ngi dund xam na loo dese. Waaye boo xasee dee deseetoo dara, mënatoo dara, amatoo dara. Moo tax kon moo tax ñi nga gis ñi xaru rek, loolu rek ñoo leen ko yóbboo. Ku xam fit du xaru. Li nga nar a xaru muy naqar wiñ la teg, ñi wax la ko mbaa ñu jëf la ko, jaamaarloo ak moom, sab noonu la, xeexal ak moom rek, feeg bam lay gañee mbaa nga gañe ko. Mais yow boo ko jébbalee sa bopp ne ko man jébbalu naa ba pare kay jeex na, kooka gañe na la. Jàmbaar du xaru. Koo gis muy xaru duwut jàmbaar. Su fekkee da ngaa dund ci ay situation yu métti, ñàkk, feebar, jafe-jafe, kàddu yu naqari, ñu naqaral la, tooñ la, nangam, xeexal ak loola rek feeg bañ koy gañee.
Wala feeg bam lay gañee. Boo ko gañee ñi xam ne jàmbaar piir nga, bu la gañee tamit ñi xam ne jàmbaar nga, def nga li nga man. Waaye nga gaaw rek jébbal ko sa bopp rek ne ko ñëwal def lu la neex ci man, kooku mooy ki xaru, kenn du ko def. Koo fekk muy xaru du jàmbaar, foo fekk kuy xaru du muñkat, muñkat du xaru. Te xaru gaa ngi bëgg a bëri ci suñ réew mi, reyante geeg rey sa bopp gaa ngi bëgg a bëri ci suñ réew mi. Te yonentu bi nee na jaam bu ne nim xaroo lañ koy mbugalee, ndax Yàlla day wax ne sama jaam bi fa yàkkamte dajeeg man, man ma yàkkamti tamit mbugal ko. Dund dafa seer, dund dafa foor, kenn waru koo dakkal, kenn waru koo jeexal. Moo tax kon bu fekkee da nga xaroo jël paaka di ko jam ci sa biir bi ba dee, dañ la jox paaka nga nekk digg safara di ko jam ci sa biir biir, suma laa yemutu fiha wala yaxya. Soo naanee kaasu tooke sa butit yay wadd ba nga dee, dañ la jox kaasu tooke nga koy naan, summa laa yemutu fiha wala yaxya. Su fekkee da ngaa jël ay médicament dañ la ko jox foofa nga koy naan, summa laa yemutu fiha wala yaxya. Boo jëlee buum xeew ko ci sa doq gi takk ko, boo lëggee noonu lañ la koy defee ci digg safara, summa laa yemutu fiha wala yaxya. Su fekkee da ngaa teg ci kaw montagne wala étage plongé wu daanu, boo lëggee ngi saxal la montagne wala étage ci safara ngay plongé wu dugg ci safara, summa laa yemutu fiha wala yaxya. Sëriñ Mbàkke bu sa góor ak Yàlla gu tedd gu mën a jàngale googa, dafa am benn waay bu ko romb benn néew, ñu ne mu ne kii kan la, ñu ne ko benn waay la da dafa xaru, moo nii léegi tey la xaru woon bañ ma nga ne ñu koy denc. Sëñ Mbàkke bu sene waaw moom lu ko tax xaru, ñu ne dañ koo wax lu ko naqari, da doon dund fii situation bu métti bu ko naqari, mu ne tey fa mu jëm dana fa dajee lu ko gën a naqari te du mën a dee. Kon nag nañ baxi xaru, bu la ko kenn jaral. Yow bu la nit ki taxee xaru kooka gañe na la, ndax mi ngi fiy des di jëriñoo li nga fi bàyyi. Yow moom dee nga moomatoo dara. Jàmbaar du xaru, lu métti métti xeexal ak mbir mi rek. Waaye yow boo xamee loolu naqari nga xaru dee bàyyi fi sa kër gi, ka nga mere woon donnu sa kër gi loo ca man, sa alal ji ki nga mere woon donnu ko, ki nga xam woon jafe-jafe tamit continuer moom di jariñoo li nga fi bàyyi woon rek, ndeem war na laa donnu. Bu la warta donnu moom tamit mu continuer di jariñoo lam xam. Kon nag nañ baxi xaru. Loolu yëpp jikkooy ko amul diine koy def, ko am diine du xaru, nañ ko baxi. Nit ki bu génnee àdduna nag dana am lu koy jariñ, ay mandat yu muy jot. Bokk na ci bu bàyyee ay doom yu baax ñi koy ñaanal day jot mandat ya. Yéen doom yi dee leen ñaanal seen bàyyi, di wàccee kaamilu alquran xiine leen yool ba, dee leen jàng ay xulwa di leen xiine yool ba, dee leen def ay saraxi ñam togg ko di leen xiine yool ba. Yooyu yëpp mandat la bu muy jot. Naka noonu ki bu génnee àdduna bàyyi fi sarax buy daw, daara alquran yum tabax wala ay hôpitaux yum tabax, wala maanaam mu tabax defar ay yoon, wala mu gas ay forage, xëcc ay robinet, xëcc courant, yooyu yëpp nit ñi di ko jariñoo, sarax buy daw bu koy fekk la muy sadaqatu jaariya. Naka noonu tamit bu génnee àdduna fekk jàngal na nit, kooka jàngal keneen muy continuer, moo xam xam-xam bu xam-xamab diine la, moo xam xam-xamam métier bu nit ki dag bu Yàlla daganal mu cay xam wërsëgam yépp. Yéen borom entreprise yi xëcc nit ñi ñi cay jariñu lépp sarax buy daw la. Waaye tamit tabaarakallaahu xelmun yuntafa'u la bu nit ñi jariñoo ba yowmal qiyaam. Moo tax yonent bi ne ida maata insaanu inqata amaluhu illa min salaatin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin saalin yad'u lah. Kon nag loolu xam na solo. Waaye képp ku rëdd aw yoon dundal sunna, rëdd yoon wu baax nit ña topp ca roy la ca, tabaarakallaahu ba yowmal qiyaam ku ko wuuseeti da nga cay xam yool. Moom la yonent bi ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi min xayri an yanqusa min ujurihim shay'un ila yawmi alqiyama. Wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a kaana alayhi wisruha wa wisru man ya'malu biha min baadihi min xayri an yanqusa min awsaarihim shay'un. Kon ku fi créé yoon wu baax, yaa xoote tey ni ko bàyyi Ibu Saaxo defee, xoote salaatu tasbiix, jaami Yàlla ya dajee fa, ña fa julli ñëpp xam nañ payoor. Julli gañ fa julli yow mi dekkil sunna soosa dañ xam payoor ci sa payoor gi. Yaa xoote njàngam alquran ca Kokki, sëñ Ahmed Sakhir Lo, nit ñi dajee fa bis booba noona ba yowmal qiyaam ku ko wuy si am ca payoor. Waaye ba bay àdduna bi tukki tamit ñooña maanaam payoor gañ ca xam danga ca am payoor ba péncam Yàlla. Yaa xoote gàmmu, nit ñi ñëw ji dundal sunna su yonantu bi, yow mi ko fen fonde koo mën a don Yow Alaaji Abdoulaye Niass, yow Maam Alaaji Malik, yow Xaadimu Rasul, yow Cheikh Omar Foutiyu, ñi leen xuy si ba péncam Yàlla, danañ xam payoor. Payoor googa tamit ngeen xam ca payoor duhut luy dakkati mukk. Waaye naka noonu nag boo fi baxee yoon wu dundal yoon wu bon, loo fi xoote woon ndaga nga dee sa doom doon ko di ko continuer xoote, yar ya fekk la ca biir bàmmeel. Loo fi xoote fecc ak am tëgg, sa doom yeeg ña ngi ko jàngal continuer di ko def, dafa lay fekk foofa. Loo fi xoote wax ju bon, ñëw leen ñooña roy la ca lu bon loola, dafa lay fekk ci sa biir bàmmeel. Kon ku fi baxi na fi fexe ba bàyyi lu baax, mu nekk lu baax lu koy fekk ci biir bàmmeelam. Ku fa baxi lu bon ñu topp la ca. Ala kulli haal loolu duhul lu fi dakk mukk, te nit ñi dañuy bëgg di métier woo seen métier ay bàyyi bu baaxee bu baaxul yépp, ñu ne comme suñ bàyyi ko fi yëkkati woon daal, li fi suñ bàyyi baaxee duñ bëgg mu daanu mukk. Waaye bu baaxut kay boo daane ko rek te doo ca xam gàcce, ndam rek nga cay jëlee. Bu baaxee nag yëkkatil mu jëm kaw. Kon nag yooyu yëpp nañ cay bàyyi xel. Xadis bi maam Xalifa way na ko: wa man yasun sunnatan xasnaa yanal ajra man biha qad jaa. Kon nag loolu baax na. Boo demee ci suratu Yaasin tamit dafa koy wax. Kon nag nañ ciy bàyyi xel. Asaar yi ñuy bàyyi gannaaw nañ ciy bàyyi xel de. Bu baaxee danañu fekk si, bu bonee danañu fekk si, nañ koy daw. Kon nag yooyu yëpp am na solo. Bu ko defee tamit nag, bu la sa doom yi jàngalee alquran mu jariñ la, sa mbokki jullit yi buñ jàngee alquran yi ne la yool ba tamit mu jariñ la. Buñ la saraxelee dana la jariñ, buñ la ñaanalee dana la jariñ, buñ la defalee ay fidaawu dana la jariñ. Yooya yëpp luñ la ca defal yéene ko néew ba, Yàlla borom yërmande la mu fekk la ca. Waaye yooyu yëpp buñ la jàngalee alquran mu jariñ la. Waaye alquran nag ka muy jariñ dëgg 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 mooy ku ko daan jàng wala mu koy jàngale, wala mu sopp ku ko daan jàng, wala mu sopp ku ko doon jàngale, wala mu daan déglu ku koy jàng mbaa mu koy jàngale. Waaye su fekkee soppoo, dégluwoo, jàngoo, jàngalewuloo, buñ la jàngalee alquran du la jariñ tus. Moo tax yonentu bi ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamihan wala takunil xaamisa fa tahlika. Alquran mooy jaamu Yàlla guy làmmeñ di wax. Lépp loo xam ne làmmeñ dana ko jaamoo Yàlla, la ci ëpp doole mooy jàng alquran. Jàng alquran mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg goo xam ne làmmeñ dana ko jaamoo Yàlla. Moo tax nañ fonk jàng alquran, luñ ci man doyut. Ku Yàlla man bët bu set ñaari hisib baax na, ku Yàlla may bët bu set juróomi hisib baax na, ku man juróom-ñaari hisib baax na, ku man 10 hisib ak juróom mu gën a baaxati, ku man 20 hisib 3 fan yu ne nga wàccee kaamil baax na. Alquran leer lay doon ñeexal la sa àdduna bi, nekk leer ci sa bàmmeel, nekk leer ëllëg ci boo jéggi siraat, yaag moom ba aljana. Wa anzalna ilayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra, lépp nag lil muslimina. Alquran tabaarakallaahu moom la ñu Yàlla ne mooy sa tedd nga yow yonantu bi, ak sa di nekk sa tedd nga xeet wi. Nit ki warta bàyyi tedd nga. Wa innahu la zikrun laka mais wa li qawmika. La zikrun bi maanaa la sharafun. Nit ñi ñu ne xam nañ tedd nga, nit ñu ne xam nañ lu leen di yëkkati, xam na lu leen di luñ mën a tiitaroo. Yow nag yaag sa xeet wi seen tiitar mooy alquran. Alquran moomu la Yàlla ne yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin. Kon nañ fonk alquran bu baax, di ko jàng, di ko jàngale te di ko jëf. Alquran mii la jinne yi déggoon ba jommi. Ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Kon jinne moom bu déggee lu ko jommal loola mën naa jommalaate di loolay alquran. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bi wala nushrika bi rabbina ahada. Ali ibnu Abi Talib mu ne maa déggee ci yonantu bi mu ne fitna dana am sama gannaaw. Ñu ne ko lu ñu ca mën a génnee? Mu ne téeréeb Yàlla bi kese nekk na ci solo ñi leen jiitu woon, nekk na ci xibaaru ñi leen féetee gannaaw, nekk na ci xatte ci seen diggante bu ngeen jotee. Mooy liy teqale dëgg, waaye moom du wut caaxaan. Ku ko baxi ngir ak kàccoor, Yàlla toroxal la. Ku sàkku njub ci lu dul alquran, Yàlla sànk la. Mooy buum gu dëgër gi.
Mooy tur wu xereñe wi, mooy yoon wu jub wi, mooy loo xam ne du jeng mukk ànd ak bànneex yi, waaye tamit du lënt ànd ak làmmeñ yi. Waaye moom tamit boroom xam-xam lu mu bëri lu mu koy def du ca regg, du ràpp, du xewi, ak bëri luñ koy jàng du ko tax a xewi. Xadis bu gudd la. Ali ibn Abi Talib ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ala innaha sa takunu fitnatun. Qultu fa mal maxraju minha ya rasulallah? Qaala kitaabullah. Ah, mu ne ko kon nag kitaabullah fiihi naba'u ma qablukum wa xabaru ma ba'dukum wa xukmu ma baynakum wa huwa alfaslu laysa bil hasli. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah wa man ibtagal hadiya fi xayrihi adallahu llah wa huwa xablullahi almatin wa huwa zikrul hakim wa huwa siraatul mustaqim. Kon téere baa ngoog di alquran, nañ ko fonk. Yonent bi nee na xol day xoomaag, xol dana dem ba du amati réseau. Ñi laaj ko ne ko bu xol xoomaagee lu koy fomp, ndax weñ gu ñuul bu xoomaagee xam nañ li koy fomp. Mu ne lii fomp xol bu xoomaagee ba borom amatul yërmande, borom yëgatut Yàlla, borom dëddootut àdduna, borom lu baax safatut ko, na jàng alquran tey fàttaliku dee. Moom la ne innal quluba tasda'u kama yasda'u alxadiidu. Fa qiila ya rasulallah fa ma jilaawuha? Fa qaala tilaawatul quran wa zikrul mawti. Moo tax ba muy dem dafa ne maa ngi dem, mais bàyyi naa leen nag ñaari waaraatekat. Benn ba day wax waaye du jëf, benn ba day jëf waaye du wax. Waaraatekat bay wax mooy alquran, waaraatekat bay jëf mooy dee. Dee moom li muy jëf bu ca boole woon wax ñëpp dee. Nabi daana wax ne jàng leen alquran ndax bu yowmal qiyaama day sol robbu avocat ñëw layal leen ci seen kanam borom. Iqra'ul quran fa innahu ya'ti yowmal qiyaamati shafi'an li ashaabihi. Abu Umaamata al Baahiliyu moo génnee hadis bi, Muslim solo ko. Nabi daana wax ne ñaar jar nañoo ñee: ki Yàlla may alquran mu di ko naafila guddi ak bëccëg te di ko jëfee, ki Yàlla jox xalal mu cay dimbale néew ju doole yee guddi ak bëccëg. Moo tax mu ne laa xasada ila fitnatayni: rajulun aataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi aanaa allayli wa aanaa annahaari, wa rajulun aataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa allayli wa aanaa annahaari. Buxaari yu solo na ko, mu bokk ci hadiisu Ibnu Omar ya. Métier yi bari nañ, jaaya ngi ci, commerçant ngi ci, waaye métier yëpp yonentu bi nee na benn ci gën, bu ci gën mooy jàng alquran ak jàngale ko. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Moo tax saxaaba yëpp dañ doon daw di njëkkalante ci métier jàngale alquran. Jàngale alquran moomu nag ku ca nekk boo deexee rek mu jariñ la. Nabi daana nirale jàngalekatu alquran bi te gëm Yàlla, mu koy niraleeg benn tabaaраkalaaw fruit bu ñu tuddee tufaaxa, muy pom. Xet ga neex na, xet ga neex na, caf nga ga neex na. Mooy jullit bu jàng alquran moo pom ñoo xem. Mu ne jullit bu dul jàng alquran nag moo tàndarmaa xem, xamul xet waaye neex na. Waaye mu ne naafiq buy jàng alquran moo ko rayxaanatu ñoo em, xet ga neex na mais caf nga ga neexut. Naafiq bu dul jàng alquran moo xettar ñee xam, xamul xet, amul caf nga. Kon nag nit ñi ñeent ñii rek lañ. Kon nag nañ nekk jullit buy jàng alquran ndax ñi mën a nekk pom. Te foo jëm marché gënal ma pom, ku ne yàgg na koo dégg. Ku jàng wenn xaraf ci alquran ñi bindal la 10 yiw. Ba ko yonent bi waxee mu ne namu ma ne alif laam miim mooy xaraf, waaye alifun xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Moo tax mu ne man qaraa xarfan min kitaabillah fa lahu xasanatun wal xasanatu bi xasri amthaliha. Laa aqulu nag alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Tirmisi yu moo solo xadis bi, bokk ci xadisu Ibnu Mas'ud ya. Jàng alquran dafa am teggiin. Boo koy jàng dafa war nga féexal sa bakkan bi ci soxlaay àdduna yépp, nga jublu ca jàng, nga teewal sa xol bi ak sa xel mi, boole toroxlu, toroxlul Yàlla, teewlu màggam nga. Ba booy jàng alquran da nga teewlu Yàlla ba mel ni Yàllaay jàng ci yow. Nga yëg ne dafa mel ni kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun li yudabbiru ayaatihi wa yadhakkaru ulul albaab. Nga def settantal, tadabbur am ak tazakkur ak tafakkur. Ñii kon su boobaa jaamu Yàlla yi làmmeñ di wax yépp, alquran ba mu ca gënee tamit moo gën ci yow. Waaye sopp nañ kuy jàng ci alquran ñaareel ba buy jàng day mel ni day diyaaleeg Yàlla, ka annahu yunaaji rabbahu, mel ni yaay wax ak sa borom. Kooku tamit ku njëkk kaa ko gën a foor, waaye moom ba tey tamit luy làmmeñ di wax rek jàng alquran gën ci moom.
Ku ñetteel ka mooy koo xam ne teewlu gi mënu ko, ñaar ñii niñ ko manee, waaye Yàlla dimbal na ko bu Alquran diglee mu def, bu teree mu bàyyi, bu xuppee mu tiit, bu béglee mu bég, bu waaraatee mu waaru, bu xisaa mu xéemu. Kooka ba tey tamit jàng Alquran a gën ci moom. Ku ñeenteel ki nga xam ne dem julli ci yonantu ba mbaa mu defee ay istixfaar moo gën ci moom. Kooka mooy koo xam ne bu Alquran diglee defut, moo xam xam na moo xam xamut, bu teree bàyyiwut, bu diglee du def, bu teree du bàyyi, bu xuppee du tiit, bu béglee du bég, bu waaraatee du waaru, bu xisaa du xéemu. Kooka moom nu mu gën a jàngee Alquran, Alquran da koy rëbbu. Moom la yonantu bi ne rubba qaari in wal quraanu yalhanuhu. Kon jàng Alquran bi mu gënee ci bépp jaamu Yàlla guy làmmeñ di wax, gënut ci ñëpp, ma nga gën ci ñett ñële. Waaye kii ñeenteel leen moom, salaatu ala nabi moo gën ci moom, istixfaar moo gën ci moom. Ndax salaatu ala nabi loo bon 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 yaa ko tax a jug, mënoo koo bëree bàkkaar bam rëbb la, loolu xamul fenn. Te boo ko ca defee benn, Yàlla def ci yow 10. Man salla alayka salaatan waahida sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mia. Dem na ba ne sax ku julli ci man 100 yoon, Yàlla yow julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 nag moom, sama mbaggam sa mbagga danañ riisaloo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg, ma ne nag ñu njëkk a dugg, nañ dugg rek. Kon waxi mag, mag a ko mën a dégg. Seexu Tijaan moo defe nii noonu ñeent ñi jàng Alquran, ñeent ñi rek mooy jàng Alquran. Ñett ñëpp jàng Alquran a gën ci ñoom gannaaw bi Alquran gënee. Ku ñeenteel ki, Alquran ba mu gënee gënut ci moom, ndax nu mu ko gën a jàngee Alquran rëbb ko. Yaa ngi jàng Alquran tey fen, te Alquran ne allah laanatullahi alal kaadibiin. Kon demal defi salaatu ala nabi, moo gën ci yow. Mi ngi mel ni rek bu ñu ne xeeti lekk yëpp yàpp ci gën, loolu la si yi gëm. Waaye ba ca yàpp gënee gënut ci ñëpp. Ku xam tension, yàpp gënut ci yow, rawatina yàpp guddi demeet. Kon fokk ñuy yaatal dégg yi di ko xóotal. Waaye nit ñu bari li leen sonal mooy ñàkk dégg rek moo indi problème bi. Da ngay ñàkk a dégg, fekk ko xam dégg mu wax waxam ja, yow xamoo dégg ga, sa maqaama yeggu ca, nga weddi ko, te la ngay weddi dëgg la. Shaa'ir ba dafa waxoon ne wa kam min aa'ibin qawlan saxiixan, fekk wa afatuhu min al fahmi saqiimu. Bari na kuy ayibal wax ju jub, fekk moom déggam nga moo ayib. Bari na kuy feebar loo wax ju wér, fekk moom déggam nga moo feebar. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel, dafa jar a bàyyi xel. Alquran nag ngoog nañ ciy bàyyi xel. Moom nag téeréeb lépp la, moo tax xeeti xam-xam yëpp boo ci wax rek, boo koy defal, boo koy taarif, da nga koy nag, da nga koy mufratal. Xelmu tawhid, xelmul hadis, xelmu luga, xelmu naxu, xelmu zarfu, xelmu balaaxa. Waaye booy Alquran doo mën a waxatee xelmu de, ulumul quran ngay wax, ndax dafa hëmb xam-xam yépp. Xëmb na naxu, xëmb balaaxa, xëmb sarfu, xëmb fiq, ëmb maanaam tibb muy médecine, ëmb siyaasa muy politique, ëmb social, ëmb lépp. Moom ulum la, mais du ilmu. Waaye téere bu nit mën a yor, boo ko laajee mën na laa wax téere ba lan la. Loo yore nga ne téere fiq, ndeke kon fiq rek a ca ne, lu du fiq bokkul. Loo yore nga ne téereeb naxu, loo yore téereeb luxa, loo yore téereeb balaaxa. Waaye Alquran ñi woo wax ci yii benn, moom téereeb lépp la, tibyaanan li kulli shay'in la. Kon nañ fonk Alquran. Bu ko defee nag Alquran boo koy jàng ndeel mooy tundiku sa téléphone bii. Toll nañ jamono joo xam nag jàng ñaari xisib yow téléphone yombul. Waaye xam nga kuy wax ak Yàlla ba ci kanam xam ku la xoo nga ne yow Yàlla ne quittez pas, may ma tuuti, dafa xam ku nekk ci ligne bi, te kii xam naa dafa am day joxe dara, te moom laa gën a yaakaar ci yow. Wax ak moom ba waxam jeex, nga door a delluwaat ne Yàlla ay nañ continuer. War ngaa xam gàcca. Kuy jàng Alquran waru koo dagg ngir nit. Bu la nit nuyoo bu ko fay. Kuy jàng Alquran kenn waru koo nuyu, bokk na ki 20 yañ warta nuyu. Kuy wër kaaba ga deesut ko nuyu di la bay kawu. Kuy la bay kawu kenn du ko nuyu. Kuy nelaw kenn du ko nuyu. Kuy faj soxla kenn du ko nuyu. Kuy wéet ak soxnaam kenn du ko nuyu. Demeet kuy liqaam kenn du ko nuyu. Kuy noddu kenn du ko nuyu. Kuy julli kenn du ko nuyu. Kuy jàng Alquran kenn du ko nuyu. Kuy wirdo kenn du ko nuyu, ndax wirdo xaat la ci, maanaam xeet la ci jàng Alquran. Jàng Alquran na ko jur, moo ko jur. Jàng Alquran a jur wirdo. Yi la yëpp boo cee def rek kenn waru laa nuyu. Moo tax waroo fay kenn. Ba Alquran ne wa ida xuyitum bi tahiyatin fa hayoo jooja bi ahsana minha, 20 yi bokkuñ ci, mooy 20 yañ warta nuyu. 20 yooyu tamit waruñoo fay nuyoo. Kon nañ ci bàyyi xel. Booy jàngatee Alquran bu ko dagg ngir waxi nit, bu ko dagg ngir sa téléphone bi. Bàyyil ba la ngay wax jeex, kala xoo ku mën a doon nga door koo xoo, nga ngeen door a jokkoo.
Yàlla waxoon na ko yonantu bi ba muy keeg Jibril mu koy jàngal, dafa ne ko bul yàkkamti, xaaral ba Jibril wax nga toppandoor ko. Laa tuxarik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alaynaa jamahu wa qur'aanuhu. Jàngal Quran dafa xami teggiin. Tu ko defee boo ko mënee jàppal, toogal tooginu kuy julli, jëlal kaamil bi teg ko ci sa lupp, jublul xibla, teewlul màggaay ak Yàlla ga, jàpp ne yaa ngi diyaaleeg moom wala moom ma ngay diyaaleeg yow. Na nga def ak settantal ca aaya ya. Aaya boo jàng bu fekkee dafay muslu, muy Yàlla da caa xuppe, na nga muslu ci la muy xuppe. Bu dee Yàlla dafa caa dëxale, na nga ñaan la muy dëxale Yàlla defal la ko. Su fekkee dafay digle, na nga ñaan Yàlla may la kartan la muy digle nga mën koo def. Demeet teggiin yooyu yëpp nga jox, nga war a jox Alquran. Kon ci ngay door a wàccoog Alquran. Ñun nag ji jamono wàcc ay kaamil yu dul jeex rek, moom kay xew-xew ba 3000 kaamil te ñëpp ñëpp ne sëkk, soxla yi benn fajuwut. 3000 kaamil dafa xaj. Loolu wàccee Alquran la, mais duhul wàccoo Alquran. Lislaam dafa bëgg ñi wàccoo Alquran, waaye santuñu ñuy wàccee Alquran. Boo fi nekkee di wàccee Alquran, wàccoo Alquran du la jëriñ dara. Su ko defee kon nag yow miy déglu Alquran tamit, dee ko déglu ci toroxlu, dee ko déglu ci settantal, moo xam ci rajo bi, moo xam télévision bi, moo xam sa morom a koy jàng, na nga settantal bu baax. Ndax Alquran, wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Na nga ko déglu, déglu teew ak sa xol bi. Naka déglu tamit tabaarakallaahu ak képp koo xam ne ma nga fa, nga déglu ko déglu bu baax. Bu fa indi cigarette, xet gu bon, bu fa indi fañ koy jàngee xet ak soble, soble xaaraan yooyu, xet gi day lor malaaka yi te dañ fay teew. Yooyu yëpp Alquran nañ koy nemmeeku. Boo ko mokkalee te doo ko nafar, bu yàggee rek nga fàtte ko. Nabi nee na fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la huwa ashaddu tafallutan min al ibili. Kon nag fii aqliha, mu ne maanaam gi Alquran moo gën a gaaw a rëcc ci gëléem gu nekk ca jatankaam ba. Waaw waaw, boo koy kii rek mu rëcc la. Kon nag nañ koy, moo tax yonent bi dafa daan nafar Alquran ak lim koy mokkal mokkal. Xat mu jot mook Jibril dañ ko nafar ci weeru koor wi. Xat mu mujj ba mu ne maag Jibril nafar nañ ko ñaari yoon, mooy weeru koor wi yonent bi mujj maanaam koor. Te Yàlla may la nga mokkal Alquran, sàggan ba fàtte ko, fàtte googa bàkkaar yu mag la lay jural ëllëg. Kon nag nañ koy bàyyi xel. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuru yawma alqiyamati ama. Alquran tamit nañ ci neexal suñ baat yi. Waykat yi koo ki gis balaa way ma ngi koy tàggat. Jigéen ñaa góor ña di neexal baat ya ca way ya. Nu ko raw nañ koy neexalee suñ baat yi ci jàng Alquran. Dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana recommandé saxaabaam yi di leen xiir ci ni neexal seen baat yi ci jàng Alquran. Ku mel ni Ibnu Mas'ud, ba mu ko bettee muy jàng Alquran mu neex lool. Yonent bi nag yéemu lool ci Alquran ja, mu ne ko su ma yëgoon ne yaa may déglu kon danaa ko gën a neexal. Ak tabaarakallaahu saxaabaam yu mën a jàng Alquran yooyu nga xam ne bokkoon nañ ca ña ko mokkal. Jamaa alquran al muazzama Zaydun wa Muaadun Ubayun, Ubay ibnu Kaab surtout moom. Yonentu fekk na ko mu jàng Alquran tamit tabaarakallaahu. Yonentu bi Yàlla dégaloon na ko demal ca Ubay nga jàng Alquran mu déglu la. Damaa bëgg ni nit ñi déggee ci yow Alquran tamit ñi déggee Alquran ci keneen ku dul yow, yow nga koy jëlee ci ñeneen tamit. Kon nag Alquran ak ngoog xaraam na nga koy jàng di koy yàq. Nañ ciy bàyyi xel. Suyuti wax na ko ci téere bu ñu tuddee Itqaan, al Itqaan fi qiraati al Quraan. Jàng ko di ko woy, jàng ko tamit di jaay neexal baat, nit ñi lay sànni xaalis nga koy tiitaroo. Loolu xaraam na. Xaraam na kiy jàng Alquran muy juqati fee ak fële, dañoo bëgg ngay toftale nam gën a rafetee. Ibnu Sirin wax na ko. Su ko defee kon yii yëpp nañ koy bàyyi xel ki jàng Alquran. Xam naa bu subaa boo ma toppee ma wax la ñaan. Ñaan dafa am solo. Ñaan de dindi na fi lu ne, waaye ñaan tamit def na fi lu ne. Boo ma toppee suba ma wax la importance su ñaan ak ni ko yonent bi fonkee woon. Xaal bu ne rek bu ca tollee dafa daan ñaan. Bu xeewoo ñaan, buy sol yére ñaan, buy dugg wanag ñaan, bu génnee ñaan, buy génn këram ñaan. Ñaan yooye laa la bëgg a toppal benn par benn ba nga xam importance su ñaan. Bari na ku tardé ñàkk, dafa ñàkk ñaan rek. Bari na ku avancé boo ko gisee xam ne kii ku xam ñaan la. Kon ñaan ku la ko xëppale rek tabaarakallaahu gën laa dem ca kanam, ku la gën a ñàkk ñaan gën laa tardé. Moo tax nañuy ñaan, nañuy ñaanlu, ndax moom ñaan moom dindi na fi lu ne, waaye ñaan tamit def na fi lu ne. Suba ñaan mooy nekk suñ bopp darsu insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatulah.